Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, fii ñu taxaw nag tey mooy Seras. Ñu andi leen combat bu neex, combat boo xam ne lambi technicien la, dox ci diggante Tapha Leer bu Bawol mbooloo benn bi ngeen xam ak Caat bu Waalo bu Ikiri Waalo. Mu nekk combat bu neex nag. Maam Seex njiital Lamp Production ñëwaat ginnaaw bi mu ñëwee woon daaw mois de décembre si diggante Ablaye Diop bu Yoof ak Pambay bu Ergent. Mu nekkan ay combat yu neex a neex a neex. Ren nag dellu si waat na, andi beneen combat boo xamante bi nii moo ëpp bi mu andi woon, andi beneen combat boo xam ne lambi amateur la, mu dox ci diggante Tapha Leer ak ki nga xam mooy Caat bu Waalo. Nekk combat boo xamante bi nii nag amateur yi yàgg nañ ko réclamer, waaye tey lay doog a taxaw, muy ñaari mbëpp, ñaari mbëru mbappat, ñaari mbëru arène. Tapha Leer, maa ngi lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yoon bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñi fi teew yëpp, assistant bi ñu àndal, di ñu gërëm ñu àndal, ñagas Baylaat Bay Mor, di nuyu sama adversaire, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di sant bu baax a baax a baax, di julliwaat ci yoon bi encore, di ñaanal sama ñaari waajur ñu yegg fi fekkee sama njëriñ ci làmb. Sa jour noonu laa koy waxee. Di ñaanal ñëpp, di sant waa ginnaaw raay ga may jógee, sant waa Bawol, waa Refane ñëpp, xam nga, di woo ñëpp, autorité yi nga xam ne ñoo nekk Bawol ak ginnaaw raay yëpp. Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Li mooy nag yàgg nañ ko bëgg, mais teel ak suñu borom soo ko dogal. Di ñaan nag dugg ci bismillaahi rahmaani rahim rek, alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah. Thiat, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw Modou, auzu billah, bismillah, indi waa Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bon sant Yàlla bu baax a baax a baax, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du nuyu assistant bi tey yëpp, du nuyu sama adversaire, du nuyu sama coach Arona Sall ak Silba ak président écurie bi Pambay, waa écurie Waalo. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant promoteur bu tëgg combat bi. Comme ni nga ko waxee rek, gars yi yàgg nañ koo bëgg, waaye suñu borom moo ngi koy doog a soob. Waaw, ñoo ngi ñaan suñu borom nag mu koy doog a dogal léegi-léegi, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ndam.
Loo xalaat ne moo tax amateur yi yàgg a réclamer bile combat?
Waaw, xam nga nit moom champion la, muy làmb amateur bu neex, lu si mënti xew daal, maa ngi ñaan suñu borom may ma ndam daal. Waaw, loolu yëpp solo.
Loo xalaat ne moo tax amateur yi seen xel jógul ci bii combat?
Non, man bërikat la, moom bërikat la. Te amateur yi lamb la ñu bëgg ñuy bëre. Moom bërikat la, man damay bëre, ku ma xam moom xam ma ci bëre. Man moom fu damay bëre bay nelaw di yeewu di bëre. Waaw, moo tax moom tamit ndaanaan la, nekk champion aussi. Ñu def bay waaram ci làmb. Yàgg naa bëgg a bëre man nag. Wax na ko fu ne ci àdduna. Jooy na ko fu ne. Jooy na ko fu ne. Am na ko nag. Waaw.
Fexe ba
ñëw daanu ñibbi.
Ñëw.
Daanu ñibbi.
Mais nag attention de, ku la yàgg a bëgg ba am la. Ne Tapha Leer, dégg naa combat bi yaa doon daw rek, dégg naa.
Non, du question, non.
Ragal moo taxoon ñu jëloo ko.
Non, du question de daw. Xam nga làmb moom léegi ni muy doxee, da ngay bëgg ñii, ñii bëgg la. Noonu la demee nag. Da ngay bëgg ñii, man su ma sañoon dinaa am lu gën kii. Du dëgg. Moom it am na mbër yoo xam ne ñu ngi ko bëgg, bëgg daw rek ñoom. Am déet. Lamb nag moo doxee noonu. Am déet. Man maa poosoon làmb ji à côté. Bi mu may bëgg, fekk man ma soxla pour bëre. Maa ngi ci yeneen dimension. Bi ma demee nag ba xam ne nag par naa ci li may def pour ñëw bëre, bi ma ko proposé dama ko jël.
Ok, 2-0 lay doon wala 1-1 duggoon na fa de.
Xam nga man loolu bëgg ma ci waxaat sax. Xam tax bëgg ma ci waxaat?
Jooy la woon na la.
Non, xam tax bëgg ma ci waxaat? Ñagas de sama doomu ndey ko waa. Te boo gisee ma jël combat bi sax, ak gën koo bëgg a jël sax, naqar wi ma am ak waa Bawol aussi, xam nga, toog ci naqar yoo xamante ne nii waa Géejawaay teg ñu ko. Est-ce que dégg nga ma? Non, na ma déglu, na ma déglu. Waa Bawol dañoo toog ci naqar yoo xamante ne nii, yow ma dégg, waa Géejawaay teg ñu ko, waa Bawol di jooy noppeeguñu. Man mi nga xam ni, man mi nga xam ni, xoolal Tapha Tine ba mu bëree ba léegi maa ngi soog a def sortie nii tey. Ku ne ma woo pour wax, mais amul lu may expliquer. Explication bi nag, jour combat kii laa koy laay won ne man waa Bawol leen naqar yëpp dinaa ko fajal.
Ok, bala maa ñëw ci loolu, parce que moom tamit bawol bawol la, dama ne woon benn mais.
Bawol du benn bawol bawol. Ñun ñu ñooy bawol bawol. Man bawol bawol pire laa. Juddoo Reefan, yoroo Reefan, magi Reefan. Sama yaay di bawol bawol, sama baay di bawol bawol, sama yaay dëkk Newraan, ma juddoo Reefan. Xanaa man maay bawol bawol.
Ok, mais daanu ñagas mi kese soose maa ne jël na wàllam.
Barki Cheikh ah, billaahi wallaahi wataalaahi, billaahi wallaahi taalaahi, fii lay yem.
Moom mi.
Fii lay yem.
Loolu duma ci tontu.
Ah, olof nee na de foo dolle foo foreb doom delloo fa sab loxo.
Njeexaat.
Man bëréew ñi ñuy wax ñëpp bëréew ma ak ñoom. Man awma gu ma bawol combat, sama premier combat bawol a ngi nii.
Dégg nga, si victoire la jógee te man defet laa jógee, man confirmation ma war. Man premier combat laay bëri de, képp ku may jàppale nag ma jàppale, ndax xam ne premier combat la. Li muy wax fàtte naa ko yàgg, man maa ngi sama kanam. Instant bi nu ma tracé yoon ba teguwaat si abiyaas bi laay wër. Li muy wax nii Bu dee kan man kenn ëppale ma Bawol, barki sëñ Fallu, digg Bawol la samay nijaay bokk, samay akkan dëkk.
Yow it kan nga nekk Bawol?
Fu ma dëkk du ma ko wax, ginnaaw ñoom dañoo jël Bawol gi féete woo ko. Fi mu digg biir Bawol laa dëkk. Te bu nee jour làmb ji bu taxawee si digg télé, bu nee suba la làmb digg jour làmb ji bu taxawee si digg télé bi romb ma jógee fa di dem Bawol. Seen yàlla ma génnee Bawol di dem laa la wax.
Alxuraan dëkkul Bawol. Dëkkul Bawol. Man mii maa dëkk Bawol. Man maa juddoo Bawol, biir Bawol laa juddoo Reefan. Billaay wallaay wa taalaay, caat mii. Barke yonent yàlla Muhammad mu ngi soog am combat. Li mu wér di ma soxla wér na ma fu ne di ma laaj, mais billaay wallaay talaay na xam ne am na combat.
Mais nag attention de.
Te li mu yaakaar aussi amul. Li mu yaakaar amul, mu ngi naan ay njiixaat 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 doloo fa sab loxo xamal olof yooyu mu expliqué. Comprendre ma yooyu, l'essentiel moom am na combat.
Moom Caat bu Waalo.
Billaay wallaay am na combat.
Kum ko mas a wax de am nga combat.
Non, man moom Boo ma jëlee avance Am combat moo tax ma ñëw fii, su ma amuloon combat du ma fi ñëw.
ko waxee booy ñàkk de. Balde Junior.
Wax dëgg fa yàlla.
Mas a wax wax bii defaral na.
Non, moom moo am combat.
Mooy borom top 5.
Dégg nga li ma la wax de, moom moo am combat. Man su ma juumee ba pare, mbër mu may jëlaat bi yow nga gën a tiit. Man su ma bëree ba daanu, ki may jëlaat bi yow nga gën a tiit. Dégg nga li ma la wax.
Day daanuwaat.
Moom mi.
Day daanuwaat. Xam nga li xew suba suñu borom rek xam, te nit moom du wax di wax naan li mooy xew wala laay def, mais l'essentiel que ne moom kii bu ñu bëree man ak moom bëre ma daan ko.
Da nga koo dàq bëri.
Maa ko dàq bëri fuuf.
Da nga ko ëpp doole.
Maa ko ëpp doole fuuf.
Da nga koo gën a ñeme.
Maa ko gën a ñeme fuuf.
Da nga koo dàq xeex.
Lépp lu mbër di yor maa ko ëppale.
Ah non, Thiat nag xaw ma loo am ci combat bi quoi. Lii de mosuma dégg ku la ko wax. Kii ñeme na la nag.
L'essentiel lépp luy wax moo ko ëpp, waaye lu si mën a xew maay daan. Lépp moo ma ko ëpp, waaye si kàttanu yàlla maay daan.
Maam Cheikh, maam Cheikh kaay fii.
Ndam Billaahi wallaahi du am ndam.
Maam Cheikh kaay.
Bu nu booree Arsenal ma daan ko, ñu boor Géejawaay ga mu dëkk ma daan ko. Waa Géejawaay bay nañoo dugg Bawol. Jeex na, c'est fini. Maa ngi woon nag képp kuy Bawol Bawol.
Xaaral di nga woon.
Non, damay expliquer, non, damay jàll message.
Stressé wu, man maa ngi soulagé wu. Soulagé wul, bul wax de stress wala première signature la nga bëgg a yenu combat bi lu boole. Man damay ràcc dëgën paccal li ngom rici bëggaj. Munoo wax a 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 wax ba doo yem mafia xiir bi.
Yow stress mooy lan? Yow da nga ma jaar stress. Yow ma bëri ay combat yu gën a diis combat yi di bëri kii di stress. Waaw, xanaa kii dafa dofal lu ko dal. Dafa ay stress. Man lay stress, man damaa xam ni stress.
Daa mel ni laal na la nag.
Waaye non, dama ragal mun ay dëgg bi na may da ngay stress. Man may champion bëri bés bu ne naa may da ngay stress.
Ok, am na solo maam, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Muy dama ay seconde ni muy waxee ne bu ko ñëwee, amateur dañuy teel a ñibbi. Dimbali ma ngir yàlla, nii ngay waxee na nga ko ñëwee bu suur.
Maam, maa lay ziar.
Hello, ziar Modou Anta. Ñu ngi ziar ñëpp, ñu ziar axlu làmb ñëpp. Ñu jël nuyoo bi di ko teg suñu grand Abdou Lahad Ndiaye l'infatigable. Mu ne suñu grand, mais suñu papa la, suñu lépp la. Bu li amee tey, ginnaaw yàlla moom la. Di nuyu waa Seras fi ñuy defee ni signature bi. Di nuyu ñi ma àndal groupe Lamb Production bi yëpp. Ñu jël nuyoo bi di ko teg si Ibrahima, mu teg ko si waa Seras ak Oustaz Cheikh. Di nuyu suñu papa Père Zora. Mais di nuyu suñu yaay, suñu kilifa, suñu wasale, suñu sëriñ. Di ko ñaanal yàlla na ko yàlla guddal fan, may ko wér gi yaram. Di nuyu njaboot gi ñëpp.
Maam, daaw kañ nga ñëwoon, 2 décembre wala 3 décembre?
Le 2 décembre laa ñëwoon ci diggante Ablaye Diop bu Yoff ak Pape Mbaye R100 Thiès.
Ok, ren nga ñëwaat, yaakaar naa ne fi mu ne nii presque décembre léegi mu ñëw, nga taxawalaat beneen combat boo xam ne amateurs yi ñoo ko soxla woon. Combat bi, initiative bi fan la jógee?
Waaw, combat bu taxawee, xam nga ndaw moom da ngay am wéeruwaay, te dañu am wéeruwaay. Bu ñu leen defal ñu def, bu ñu leen bàyyi ñu bàyyi. Moo taxoon le 2 décembre ba ñu tëggee ñu dem pause woon. Actuellement date beeg yëpp si Abdou Lahad Ndiaye la, ba ne heure bu mu ko nammee, ni mu ko bëggee noonu lay amee si kàttanu suñu borom.
Macha Allah. Kañ nga bëgg combat bi?
Comment bëgg nañ ko si saison bi, incha allahu rabbi.
Ci saison bi.
Si saison bi dañ ko bëgg tëgg.
Ci début bi wala?
Début bi rek, incha allah rabbi.
Teel a tàqale ko ñoom.
Teel a tàggale ko ak ñoom, wuti leneen, incha allahu rabbi.
Lan ngay wax sponsor yi, lan ngay wax ñi lay jàppale aussi tamit?
Waaw, ñi may jàppale damay wuñ nuyu avant tout ginnaaw raay suñu fierté. Waaw, du ziar ñëpp. Sponsor yi, rawatina Katrina, ñu ngi koy woo. Di woo original, di woo ñëpp ñëw jàppale seen doom. Ñun ay ndaw la, ñu ñoo ñëw investir lamb, mais dañoo ñëw pour ku ñu jàppale. Te xale moom bu nekkee si yoon pour dem, dañoo ñaan yàlla ay nit jàppale ko.
Waaw, di woo Dieye production, suñu mag, suñu xarit, premier sponsor. Di woo Makan, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di ziar jib seen production ak promoteur yëpp, amuñu xaaj ak seen ak rapporteur yëpp.
Macha Allah.
Waaw, ñun seen doom lañ, ñooy ñëw. Làmb ji moo ànd sa làmb la.
Don King Junior.
Waaw, làmb ñeneen la. Waaw, moo tax dañ ciy woo askan bi Sénégal ñëpp ñu ñëw jàppale si, ñëpp jàppale seen doom, seen xarit. Rawatina ginnaaw raay fu ma juddoo. Sama fierté, sama lépp.
Macha Allah.
Maa ngi ñaan bu ñu jëlee choix bi Tafa Safaareel, ginnaaw raay la dëkk. Dëkk Bawal. Bu ñu ñëwee ci Caatu Waalo, mu ngi dëkk Géeja, waaye mu nekk làmb. Làmb ju neex la ñu indil amateur yi, di ñaan jàmm rek, loolu jàmm, jàmm ko gën.
Macha Allah. Am na solo leer. Looy tàggoo, maam Cheikh taxawal?
Waaw, mais di nuyuwaat rek maam Cheikh, suma rak, suma xarit, ñu bokk benn koñ ginnaaw raay. Di commencé nag ci ginnaaw raay gi ma dëkk, maa ngi woo waa ginnaaw raay gépp, ginnaaw raay ay see yëpp, ay see déggoo jokko manko yaakaar mango ji jàmmoo ginnaaw raay ñëpp. Xam nga bay woo benn kenn, waa Sipsi, waa cinéma Caaro yi, waa Caaro yi géej, xam nga waa Jamagen, waa Lamsaar, waa Orexi, xam nga di woo Medina yëpp nag, fu Bawol Bawol nekk, maa ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp si. Xam ne noonu bool bale dañoo mer, waa géej waaye duñ ñoo Waa maanaam waa géej waaye du ñoo teg naqar, ñuy jooy noppeeku, ñu ñëw dalaat ci lii.
Double daf de commencé na.
Na xel yëpp dal te ñaanal ma Yàlla, Yàlla suñu borom may ma ndam. Te Bawol bu képp kuy bool bool nga ñaanal ma ndam, ñaan ma am wér, naa am wér rek gaynde.
Bu amee wér tiitoo.
Bu amee wér amul lu may sikk saka. Di woo nag waa Réfane ga ma juddoo, yoroo fa, mage fa, di woo waa Réfane gépp, waa Bawol gépp, képp kuy Bawol Bawol, képp ku datu Bawol Bawol daw sa yaram rek, maa ngi lay woo ci bés bi. Di woo waa Newraan, sama dëkku yaay, waa Touba Toul, waa Casamance nag du ma leen bàyyi, waa Buyal, waa Jiringumaan, Jeba, Jinboor, Injaan, Sindialo, Selenkiñ, waa Bignona, waa Gambi.
Non, yemal foofu balaa. Non, de taxawal, taxawal, taxawal foofu ba beneen yoon.
Bàyyi ko mu lim rek, li muy lim si la bokku de. Waaw, maa ngi woo awaatu ndangal ma bu baax a baax a baax, sama dëkk. Maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax, dégg nga.
Foofu ñàkk sa ko moom bu ko jaar, boo fa jaaree waaye di barki borom daal.
Jaara na fa waye diwul.
Bawol moom bu fa sax a xandu Bawol ñoo billaay wallaay taalay bool bool yi maaraay yëpp dañoo mer fi mu toll nii. Na nga bàyyi la xel bu baax, boo duggee Bawol mooy sa yàqu yàqet.
La jox bu sang.
Baa ko mu def.
Maa ngi woo sama kilifa Baye Cheikh Sène bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Baye Cheikh Cissé, maa ngi koy woo, borom Medina Baye, naan ko combat bi combat am la, nu si dugal loxoom bu baax a baax. Sëñ Cheikh Diagne bu sa Touba, combat bi combat am lu si dugal loxoom bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi woo nag maître dan ba Abdou, maître Dialé kan, suma papa, suma kilifa, naan ko maître, li nga ma doon wax, làmb ji taxaw na. Sama grand papa sa Italie, combat bi instant bii nag taxaw na. Li ma la waxoon rek, matériel entraînement soxla ma leneen, matériel entraînement laa soxla rek, soxlaatuma leneen, du xaalis du dara, matériel entraînement. Kii moom ñu may woo du bari, ñooñu laay woogum, di gërëm suñu coach igri waalo nongo, sama yaay mère Rama woon, maa ngi koy woo si combat bi. Gaynde mandal taalibe Sëñ Abdou Karim ak fans club igri waalo bépp maa leen di woo tamit, ak igri waalo bépp neen sama fans club bi maa leen di woo, ku si mel ni président bi Zal Aji Dem, ñoom Pam Modou, gars yi mafia bi, ñoom nongo gars yi du ma leen bàyyi ginnaaw, ñoom Pam du mafia bi, góor ñi ak jigéen ñi, bàyyi ma woote sama fans club bi. Lamb ji li ma soxla mooy autorité yëpp nan ma dimbali si billet. Non, billet laay teel a wax, autorité yi buñ ma dimbali xaalis, dégg nga, soxlawu ma xaalis, ku may may na moo ko jëndal billet. Xam nga lu ma soxla, booy dugal ma stade ba ci kaw, yëngalal ma ci kaw ba mu yëngu, ma yëngal ci suuf.
Jaajëf, koo fàtte?
Waaw, non, maa ngi woo ku si mel ni Fodé l'infatigable, di woo Fam, di woo Xaadim, di woo ñëpp, di woo Yaxya. Mais di maam daam lam production daam ñu koy jàppale ay kilifa, ku si mel ni Mari John, ñu ngi koy woo di ko wax mu ñëw jàpp si. Ku si mel ni Boro si Zayn ak si Batal la ñëw jàppale rakam. Ku si mel ni nan ni Camara, ñu ngi koy ñaan mu ñëw jàppale doomam, ñëw jàppale rakam. Di woo ñëpp, di woo ñëpp, di woo ñëpp, di woo waa ginnaaw raay ñëpp.
Grand Andaw Ndiaye, déglu ma fii.
Mi ngi dem, mi ngi dem.
Grand Andaw Ndiaye, combat bi Andaw du yeggal de, kii may wax moom gën a ñor. Grand Andaw Ndiaye, combat bi moom laa ko papa bàyyee la ko, yaayee la ko, ndijaayee la ko, moom Pam Mama Fall. Grand Andaw ak Pam Mama Fall, combat bi ñoom laa ko bàyyee la, ndijaayee la ko, nañ ci def lépp, moom Pam Mama Fall.
Moo daan di woo Oustaz Seras, ñu ngi koy woo, mooy suñu imam ratib Seras, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si ñaan ci zayn ak ci baateen. Di nuyu Cheikh Ibra, di nuyu Yaxya mafia bi ñëpp, di woo waa Seras ku luxum Ku lim da ngay juum. Ñun fi lañ nekk, mooy suñu fierté. Boo ñëwee fi la ñuy fekk. Fi ngay nekk dafa suturoo, foofu ngay sant Yàlla. Mais lépp bu ñu fi ñëwee di fi def lépp grâce à Abdou Lahad Ndiaye. Lu ñu mel moom la ñu am moom la. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Mais di nuyu sama petit frère Ahmed borom dimanche ak suñu kilifa Xaadim, di wax gars yëpp yàlla nañ dem ci màggal gi jàmm ak salaam. Sëñ bee woote, Sëriñ Tuubaa woote, moom ñëpp ay bàyyi lépp, dañuy dem màggali ñëw ci kàttan suñu borom, di ñaan ñëpp yoonu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, ñaar nit nga fàtte.
Waaw, maay woo ASBM bu baax a baax, di woo sama papa Ndiaga Lo, di woo Cheikh Ba, di woo sama rak Serigne Baye Mbada, borom croisement Ngoundiane, borom camion yi, di woo chauffeur camion yi nag Ngoundiane yëpp ñu def ci bés bi. Tafa Tine aussi tamit maa ngi ko woo ci bés bi, mu def ci béy. Di woo suñu monsieur le maire Ablaye Diop, monsieur le maire Ahmed Dieye, monsieur le maire Djibi Thiaw bu Revan, Ab Lamine Faye Afrique du Sud bi yàlla soxla wuli deux sama doom borom Amérique, Issa sama rak États-Unis. Maa ngi woo ñëpp ñu jàpp ci béy. Noonu la demee.
Ayca, joxante leen loxo.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.